Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñuy topp seen YouTube Dina 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di dellusiwaat ci li nga xam ne moom la ñuy ànd ci ñi bëgg a xam seen sarax ak seen étoile ak seen tabian ak heure bi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw. Tey mel na ni fekk nañ ay tur yu xaw a sakkan, waaye ñu andi ñeent ci ñi bind seeni tur ci commentaire yi li ñu jox. Bokk na ci Awa Gueye, Salihu Mbay, Ndey Gueye ak Abdou Sarr. Yaakaar naa ñeent yooyu lañ jox. Ku ci nekk rek ñu bañ di abrégé tur yi di ko bind normal, dina ci am solo. Awa Gueye, Salihu Mbay, Ndey Gueye ak Abdou Sarr, yaakaar naa ñeent yooyu lañuy jël wax ci. Ñu wax rek ne ku ci nekk laaj bi ngay laaj, ñi ci ëpp yi ñoo ngi koy tontu, yi ci des it dinañ ci yegsi, waaye rek ñuy def ndànk parce que maanaam ki def loolu benn nit la, te it li muy def nii ngir ngeen ci xam seen étoile, ngir ngeen xam seen tabian, mu ngi nekk léeg-léeg tamit ci ay mbir yu baree bari, parce que asraar moom daanaka bu la ci Yàlla dénkee nga xaw nga gindiku ci, xaw ci gindiku, nit ñi dañ koy yittewoo tout le temps. Loolu moom moo tax, waaye Yàlla baax na, Yàlla mën naa def jàmm ak salaam ba ñu yegg sax ci mu nekk direct comme ni leen ko doon waxee, nga xam ne seen tur yi du fi yàgg. Waaye ala kulli xaal, bu ñu jëlee tàmbalee ci ki nga xam ne moom mooy Awa, bu ñu tàmbalee ci maanaam Awa Gueye, dañuy wax ne maanaam xawa ngay jël, nga ne xawa tabiam ndox la, xawa tabiam ndox la, étoile bi di mustari, tabiam ndox la, étoile bi di mustari, sarax bi di diwlin, suukar ak soow, bu ci nekk rek bu mu ci saraxe baax na. Ba noppi suy bind saar wi nga xamante ne moom mooy Fatiha juróom-ñaari yoon, waaye aaya bu nekk moo ngi ciy dugal falaxe ak naasi muy ba mu mot juróom-ñaari yoon, mu bindaat fële Fatiha juróom-ñaari yoon, waaye aaya bu nekk daf ciy dugal iza jaa nasrullahi, bi ànd ak iza jaa mu koy sangoo suba si, bi ànd ak falaxe ak naasi mu koy sangoo ngoon. Loolu baax na ci moom. Bu dee étoile bi moom xaw gi, heure bi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw bu àndee ak dogal Yàlla, bu dee suba si bisub dimanche, dañuy wax ne étoile am dafay taxaw midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee altine, étoile am dafay taxaw 9 heures, benn yoon boobu lay génn, bu demee dafay dellu siwaat. Astafurlah, maanaam benn yoon boobu lay génn 9 heures, bu demee dafay dellu siwaat 4 heures, moom mooy 16 heures. Bu dee maanaam mardi te mooy talaata, une heure la étoile am di génn, benn yoon boobu lay génn. Bu dee mercredi, étoile bi mu ngi taxaw maanaam 10 heures, bu demee dafay dellu siwaat 5 heures. Bu dee alxames, étoile bi dafay taxaw 7 heures, bu demee dafay dellu siwaat 2 heures. Bu dee aljuma, étoile bi dafay taxaw 11 heures, bu demee dafay dellu siwaat 6 heures. Bu dee samedi, étoile bi dafay taxaw 8 heures, bu demee dafay dellu siwaat 3 heures. Kon étoile am moom Awa Gueye, bëccëg gaa ngi noonu, ñu bàyyi ko xel bu baax incha Allah. Léeg-léeg nag ñenn ñi wax ne nañ indaale guddi gi, loolu mën na nekk, mais daanaka kon vidéo bi day gudd ba jéggi dayo, wala ñaari tur rek la ñuy mën a maanaam jël. Waaye lu weesu tey rek kon dinañu xool incha Allah nu ñu def ba mën a indi bëccëg gi ak guddi gi. Ñu ñëw ci Saalihu Mbay. Saalihu Mbay, Saalihu, étoile bi mu amee zuhratu la, étoile bi mu amee zuhratu la. Zuhratu nag xëy na suñu ko doon wax ci tubaab moom mooy nekk Vénus. Nga wax ne zuhratu moom mooy étoile bi, tabia bi di ngelaw, mooy maanaam tabia bi hawa yu la, sarax yi di xaalis, maanaam jël xaalis noonu joxe ko, wala mu jënd mbaxana, mu mbaxana dal di koy jox kilifa, wala mu dal di jël tissu bu bees mu daal di koy saraxe, wala mu jënd feuille blanche mu daal di koy saraxe. Mu bàyyi ci xel moom Saalihu Mbay. Li nga xam ne nag mën na ko bind moom Saalihu Mbay ngir di ko dolli ko digganteem ak boromam, moom mooy ci lu jëm ci wàllu ubbi ko ci wàll mooy Zuyina linnaasi hubbu shahawati min annisaai walbanin walqanatir almuqantara min aldahabi walfidda walxayli almusawama wal an'am wal arth dalika mataahu lxayaati dunya wallahu indahu husnul maab. Loolu lay bind 14 fois, mooy jàpp tur Yàlla wi ñuy wax Wahaabu lay jàpp. Bu ko defee mu daal di ci def lem ak ñetti parfum yu bokkul, di ko sangoo ndeeb soob na Yàlla chaque suba. Yàlla mën na ko dimbali. Mu nekkee heure bi nga xam ne moom la étoile am bi di taxaw di Zuhratu, te mooy Vénus, ñu bàyyi ko xel. Bu jëlee dimanche, incha Allahu taala, 8 heures la étoile am boobu di taxaw. Bu demee dafay dellu si waat 3 heures. Bu ñu jëlee lundi, te mooy altine, étoile am bi dafay taxaw incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla midi, benn yoon boobu lay génn. Bu ñu jëlee mardi, te mooy talaata, étoile am dafay génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures, te mooy 4 heures. Bu ñu jëlee àllarba, te mooy mercredi, étoile bi dafay taxaw incha Allah bu ànd ak dogalu Yàlla, étoile am bi dafay taxaw àllarba 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu ñu jëlee alxames, étoile bi dafay taxaw 10 heures moom Saliou Mbaye, bu demee étoile bi dafay dellu si waat 5 heures, mooy 17 heures. Ba tey moom Saliou Mbaye, bu ñu jëlee vendredi bëccëg gi, étoile am 7 heures, vendredi 7 heures day bu jotee day ñëw taxaw, bu demee dafay dellu si waat maanaam 2 heures, mooy 14 heures. Bu dee samedi, étoile am dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 6 heures, te mooy 18 heures. Diggante boobu nga dégg ñu naan la étoile bu taxawee bu demee, c'est-à-dire bu taxawee ñëw def fii une heure de temps, c'est-à-dire bu demee étoile keneen day ñëw taxaw, bu demee étoile keneen day ñëw taxaw, bu demee étoile keneen day ñëw taxaw, noonu la ñuy tourner ba sa étoile di ñëw taxawaat. Loolu moo tax ñu ne ngay dégg ñu naan la bu demee étoile bii mooy ñëw, bu demee étoile bii mooy ñëw, nga xamee ko noonu. Bu dee ku ca topp Ndey Guèye, Nday, bu dee Nday, mu bàyyi ko xel ne moom Nday tabiam suuf la, Nday tabiam suuf la, Ndey Guèye tabiam bi suuf la, étoile bi nekk Zuhratu. Kon da ngay gis ne mokkale tombe nañ ci étoile, waaye ca dëgg-dëgg bokkuñ tabian, ndax moom Ndey Guèye tabian bi mu amee suuf la, mu bàyyi ko xel, tabian bi suuf la. Ay saraxam nag comme moom ñebbe la, moo xam ju xonq wala ju weex wala ju ñuul, ak mboq ak dugub, ñett yooyu daal saraxam la moom Ndey Guèye, fa tabarakallah, mu bàyyi ko xel incha Allah bu àndee ak dogalu Yàlla, mu bàyyi ko xel. Boo jëlee heure bi nga xam ne moom la étoile am di taxaw moom Ndey Guèye, xëy na ñu jaaraat ci rek, mooy dimanche 8 heures lay étoile am di ñëw taxaw suba si, bu demee dafay dellu si waat 3 heures moom Ndey Guèye. Boo jëlee altine, étoile am bi dafay ñëw taxaw incha Allah bu àndee ak dogal Yàlla. Boo jëlee altine bi midi lay ñëw taxaw, benn yoon boobu lay génn. Nga jël mardi, étoile am dafay taxaw 9 heures, bu demee dafay dellu si waat incha Allah bu àndee ak dogal Yàlla 4 heures. Nga jël mercredi, étoile am bi dafay taxaw 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Nga jël jeudi, étoile am dafay taxaw 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat incha Allah bu àndee ak dogal Yàlla 17 heures. Nga jël vendredi, étoile am bi 7 heures, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Nga jël samedi, étoile am bi dafay taxaw moom Ndeye Guèye 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Kon moom Ndeye Guèye ala kulli haal mbiram a ngi noonu. Ñu jël Abdou Sarr comme ni mu ko bindee, Abdou Sarr, mu bàyyi ko xel incha Allah bu àndee ak dogalu Yàlla. Abdou, maanaam boo jëlee li nga xam ne moom mooy étoile bi, da nga koy delloo ci tur bi nga xam ne moom mooy tur ba dëgg-dëgg, ndax Abdou nee nañ Abdou la, waaye gaa ñi ñoom ñoo koy rek yem ci Abdou. Waaye ala kulli haal boo jëlee Abdou bi kon dafay nekk maanaam maayu, te mooy ndox. Étoile bi di nekk Mariix. Étoile bi nag dafa lëndëm, kon te Yàlla tax xam ne dundam mën na am jafe-jafe bu bari, waaye du tee mën na ci génn. Étoile bi kon Mariix la, tabian bi di ndox, mu bàyyi ko xel. Sarax yi bokk na ci pomme, banane, raisin, guro ak xorom, mooy xorom bi jigéen ñi di xorome. Loolu moom mooy sarax yi. Li nga xam ne mën na koy bind nag incha Allah ba ànde ak dogal Yàlla di ko jariñoo, bokk na ci aaya bi ñuy wax: wa in yakaadu alladina kafaru la yasliqunaka bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaqulun innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin.
Moom lay bind, waaye nag daf koy dugal ci Yaasin, maanaam aaya bu mu jot ci Yaasin dugal wa iyakaadu ba Yaasin jeex, mu di ko sangoo. Loolu jafe-jafe yu bari dina wàññiku incha Allah, mu ànd ak ubbiku, mu bàyyi ko xel. Kon étoile am boobu bu dee dimanche dafay ñëw taxaw bu àndee ak dogal Yàlla une heure, benn yoon boobu lay génn ci bëccëg gi. Bu dee lundi te mooy altine, étoile moom dafay ñëw 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Nga jël mardi, étoile am 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Nga jël mercredi, étoile am dafay daal di ñëw incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 6 heures, mooy 18 heures. Boo jëlee lu mel ni alxames, étoile am dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 3 heures te mooy 15 heures. Nga jël lu mel ni vendredi, étoile am dafay génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Boo jëlee samedi, étoile am bi 9 heures bu lay génn, bu demee dafay dellu si waat 16 heures. Kon ñu yem rek ci ñeenti tur yooyu, ñeneen ñi ala kulli haal incha Allah ñu bañ yàkkamti, danañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam li wajilahi taala al karim. Xam naa ñi bëgg ñu boole ci guddi gi, loolu boo xoolee dinañ ko def léeg-léeg, mais dañuy wàññi kon tur yi mu nekk ñaar, bu ko defee ñu mën a lem guddi gi. Sinon lu dul loolu day guddi, vidéo bi day gudd ba ëpp. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul karim. Jërëjëf.